Soxna Faat, dañuy ñëw rek ci wàllum justice, wax ci wàllum yoon ak.
Justice bi moom dinañ ci waxtaanee lu bari.
Incha Allah, waaw.
Voilà, dañuy ñëw directement rek foofu noonu. Gis ngeen ni bi ngeen di doog a toog wala avant ngeen di toog, seen campagne yëpp mi ngi nekkoon ci bu ñu dikkee daañu leeral ñi nga xam ne njort nañ ni kat liñ leen dénkoon doxale wuñ ko ak yoon. Bi ngeen toogee ba tey, taxawal ngeen pôle judiciaire financier. Taxawal ngeen reddition des comptes, tàmbali li nga xam ni mooy tey saytuwaat alal ji nga xam ne dénkoon nañu ko ñenn ci ay ministres. Jamono ji ñi ngi wala boog suba ñi am na lu tolloog cinq ministres yoo xam ne war nañu leen a def mise en accusation ngir mën a yóbbu leen fi nga xam ne mooy haute cour de justice. Ñu bari nag ci opposition bi wala boog ci ñu bari ci réew mi nee nañu da ngeen di def li ñu tuddee acharnement, maanaam di jekk di jël ay nit rek di leen yan dara, di leen ko taxal te amul yenn preuve yoo xam ne dina ko justifier.
Waaw, xam nga loolu li Alxuraan di wax ne inni baraa'un minka, ñun Yàlla dañoo musal, maanaam dañoo génn ci lay duur lay woowu. Ndax lu njëkk ñuy ñëw am na ay ministres yoo xam ne wala ay directeurs yoo xam ne daanañ def ay jëf yoo xam ne benn rek lañ ko teg, mooy topp seen bànneexu kilifa. Loolu ñun teg nañ ci suñu bët. Ku mel ni Ismaïla Madior Fall gis nañ ko. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne lii ñu jëf nii peuple Sénégal wala intérêt Sénégal taxaw ñu def jëf ko, mais bëgg am place bu baax wala bëgg a topp seen ndigalu kilifa moo tax ñu def ko. Mais ñooñu effectivement am na ñoo ci xam ne xam nañ ne ñoon xalaatuñu woon ne lii dana ñëw. Moo tax li ma waxoon léegi rek, président Diomaye Faye dafa gëm ne li suñu borom wax ci Alxuraan ne yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, su ëllëgee ku ne ci yéen, ku ne njiit lu nekk daana la woo laaj la ñi nga jiite woon naka nga leen jiitee. Moo tax moom amut complexe ci ku def dara moo la moo xam mu nekk ci ñu bokk ci ñoom wala mu nekk ci ñu bokk ci keneen.
Mais woote boobu, est-ce que amul acharnement nag? Gis nañ fan yee weesu ngeen convoqué, ngeen xañoon ki nga xam ni moom moo nekkoon rakki soxna si président de la République di Mansour Faye, mu génn dëkk bi te amul dara loo xam ne moom moo koy justifié. Fan yi weesu gis ngeen tegaat leen ay mbir yoo xam ne tegaat nañ ko ci kawam. Gis nañ convocation bi nga xam ne amaloon nañ ko tey Amadou Sall nekk doom ci Macky Sall. Est-ce que est-ce que nekkul acharnement nag ci kawam?
Waaw, wuy ma, xam nga Xoolal, xam nga am na ñoo xam ne ñun ay borom xel lañ. Man su fekkee dan maa dénk dara ne ma séddale ko, ma am ñu ma séddaleloo, waaye ñoom nan séddale awutu yoon. Su ma doonee borom xel xam na daan accès ci man. Mansour Faye dafa yor loo xam ne da ko doon séddaloo ni mu ko neexee, te ñu ñëpp teg nañ suñu bët. Xam na ab budget tey jii soo ne woon man kat département Mbacké wala Touba yóbbu naa fa 5 millions, joxe loolu Sénégalais ak Sénégalais dégg ko, mais la may bind ci facture ba 20 millions wala 30 millions laay bind foofa ngir man am naa sañ-sañam loolu mën a jàll. Loolu faaw ñu régler ko. Man li ma wóor te wóor mooy képp ku deful dara su la wooyee, soo deful dara ñu bàyyi la. Waaye ñin woo ñoom xam nañ ne am na lu ñu def. Parce que tey jii ñoom ñëpp mën nañoo génn seen vidéo, ku ci ne mën nañoo génn sa vidéo boo xam ne xam na ne lii yow ba nga koy wax jàppande doo fi jóge tax nga wax ko. Loolu nag dama ne il faut que ñu régler ko, parce que am réew suñ bëggee mu dox faw dëgg am. Am réew suñ bëggee mu dox dóor doom làq doom loolu day jeex. Te ñii ma xam ni doxale mooy.
Làq doom lañu.
Mais ñi non, ñi koy wax mooy ñi nga xam ne ñoom mbir mi arrangé wu leen rek. Mooy ñi nga xam ne biñ fi nekkee dañ daa def lu leen neex, ñu xam ne ñii fi nekk nii lépp la ñuy doxal dëgg. Ñooñ moom am na ñoo xam ne moom soo gisee ñuy wax da nga xam ne ñii lenn moo tax benn ñan woo am na lu leen daa jariñ wala daanaan accès ci ñoom ñu bëgg a yàq mbir mi. Mais loolu moom du lenn loo xam luy tiital gaa yi. En tout cas daal bépp koo xam ne dénk na leen doom ak tànk daan la woo saytu la. Su fekkee ne def nga, da nga delloo xaalis bi nga xam ne yow moomoo ko, sa famille moomu ko, Sénégal moo ko moom. Su fekkee ne defoo, te am na ñoo xam ne biñ leen wooyee, biñ génnee seen i dossier gis ne lépp aw na ko awale nañ ko joo, dañ leen bàyyi ñu dem. Loolu kay état am na doole joo xam ne su ko neexoon nag mën naa def ay yoo xam ne mën na laa téye. Kon loolu yaakaar naa moom.
Mais est-ce que nag du bokk ak fi daan am? Macky Sall ba muy doog a toog taxawoon na fi kër yi épinglé lu toll ak 25 dignitaires, war leen a topp, kenn rek la ci mujjee topp, ñi ci des ñëpp ñu bàyyi leen. Bii jël ngeen ay nit ñu bari si charge leen ni def nañu nangam, def nañu nangam, mais est-ce que du mujjee nag léeboon doxoon na fi tàppi?
Xam nga Xam nga loolu Macky Sall ba mu koy def bëggan kum jàpp ak naqaral président Abdoulaye Wade mi fi nekkoon moo ko tax mu koy def.
tàbbi géej.
Ñii nag bi ñu ko def Sénégalais ak Sénégalais moo tax ñu ko def. Ban liste bi nga xam ne joxe nañ ko ne ñii la ni woo, ñaata lañ ci woogun? Yaakaar naa ñi ci woogul bëreegut te ñëpp la ni woo. En tout cas ñoom ñooñu nga xam ne dañ leen a dénkoon, te kun dénk nag sañ laa laaj. Képp ku dénk sañ laa laaj. Yow ko da nga fexe ba suñ la laajee nga nekk léeg néeg nii Mën naa joxe Abdou Aziz moom nag yaa maa ngi koy siyaara, daaw ñoo bokk nekk Makka. Bi ñu ko wooyee, Abdou Aziz Mbaye, bi ñu ko wooyee ne ko yow kat gis nañ ne am na lu la joxoon ne séddale ko, dafa indi ay dossier, leeral lépp, gaa yi xool gis ne lii mu doon def kat aw na yoon. Mais bu génnee gis nga lam jàngate ca woo ba moom li mu jàngat bi ñu ko introsé daf ne maanaam képp koo xam ne daal dénk nañ la, soo dee séddale ëllëg war ngaa bàyyi xel suñu lay laaj. Man jàpp naa ne ñoom di maanaam leçon boobu lañ ci war a jële, xam ne réew mi maanaam ñëpp a ko moom. Képp ku dénk ab poste da nga cee war a bàyyi xel sa borom, mais bàyyi xel gi nga ci bàyyi sa xel sa borom nga xam ne ëllëg lii bis mën naa ñëw ñu laaj la ko. Mais ñoom bàyyi ñu ko woon xel. Ismaïla Madior Faye bàyyi Fall bàyyi wutoon xel ne bis dana ñëw ñii bu doon bundu xataal ñu woo ko, bàyyi ko woon xel.
Ba tey ci jàpp gi rek, yéen a ngi tàmbali woo avant ngeen di toog sax, yéen a ngi doon ŋàññi ni président Macky Sall doon jàppee nit ñi nga xam ne dañuy toog ci plateau yi di joxe seen xalaat, di ko génne, président Macky Sall di leen jàpp, ngeen di ko ŋàññi. Gis ngeen bi ngeen toogee bari na ci nit ñi ñu bari ñoo xam ne ñi ay chroniqueur lañu, ñi ay journaliste lañu, di def débat, di joxe seen xalaat ci réew mi, ngeen jël leen jàpp leen. Li ko waral mooy teg na premier ministre nangam, wax na premier ministre nangam. Ndax loolu ba tey du dellusiwaat rek ci acharnement bi, maanaam singali ñenn ñi nga xam ne ànduñu woon ak yéen, ngeen di maanaam ngeen di jaar ci ñoom ngir jéem a fayantoo ak ñoom ci kàddu yi nga xam ne ñu ko yëkkati?
Sëñ bi, man gisaguma kenn koo xam ne jàpp nañ la te li waral ñu jàpp la yaa ko def. Macky Sall gis ngeen ni mu daa jàppe. Damay joxe exemple, su xamee ne yow Pastef dong nga bokk, su la mënee jàpp dafa lay jàpp. Kooku xam nga ne jàpp gi mu doon jàpp tegu ko ci intérêt sénégalais ak sénégalais, mais en ak jaay doole la daa jàpp. Ñun ñii fi nekk nag amul kenn koo xam ne woo nañ la te ñoom woote woon sax. Gis nga président Ousmane Sonko ci déclaration politique bi mu génnee na ne man mbir mi li xew ni yëguma ko woon sax, mais nag xam nga njiit moom day am maanaam dafa weex dong. Maanaam justice bi fi nekk, ñi ma xam ne yor nañ ko, ñoom xooluñu lu leex président Ousmane Sonko, xooluñu lu leex Bassirou Diomaye Faye. Li ñuy xool mooy sénégalais bi ndax ma ngi tegu ci yoon, ndax kii li ñu ko wax moo ko def wala defu ko. Su fekkee ne yow woo nañ la tegal la ay preuve, ñu gis ñoo xam ne dalay wóor ne ñii di wax ni dafa am ñu nekk seen ginnaaw. Ñooñu il faut que ñu arrêté leen. Li ñuy wax ñu teg ko ci xam-xam.
Nga yaakaar nag maanaam justice bi doxewul deux poids deux mesures. Gis nañ fii seen benn élément démb mu tifaar ay saaga ancien président de la République. Ba tey jii nii Azoura Fall ba tey jii nii ñuy wax.
Azoura Fall. Léegi Azoura Fall anamu?
Mais convocation rek moom la moom la ñuy dégg rek, mais ñun leerul.
Azoura Fall, Azoura Fall yaay loolu ma ngi doog a am ci Sénégal. Koo xam ne yow jàpp nga ne kat man damaa wax dara waruñu maa jàpp, wala nga wax joo xam nga am na xeetu wax yoo xam ne ku respecté am réew waru ko wax.
Effectivement.
Azoura Fall laaj ko fu mu nekk nii, xam naa ne ña ngi koy topp su kilifa yi ña ngi koy bàyyi xel. Su fekkee ne li mu wax, su fekkee ne li mu wax moo ko def. Ay daan waaw, non, damay leeral ci loolu, dama ne su fekkee ne li ñuy topp ne moo ko def, moo ko wax, ay daan dana ko kii, parce que dafa mel ni dafa wax ne dafa saaga Macky Sall.
moo ko def kay, parce que nag Voilà.
Léegi loolu mooy wane ne ñii ñu maandu lañ.
Mais est-ce que yéexul nag ba tey
Macky Sall, Macky Sall, dama ne président Macky Sall am na ñu daa saaga président Ousmane Sonko. Mu dégg ko ba noppi kontaan ci tere te duñ woo ñooñu.
Loolu lañ bañ mu loolu lañ bëgg mu jeex nag tax ñu
Waaw, loolu jeex na. Loolu fi mu amee mooy koo xam dafa bokk ci nguur actuel.
Mais ba tey mi ngi nii.
Dama ne Ma ne Non, leer na, xoolal, il faut nga bu lëndëmal xelu askan wi, dama ne.
ba tey mi ngi nii. ah, wooguñ ko. Mais convocation rek moom lañ dégg ni jox nañ ko.
Mais xaaral, xaaral, waaw, may ma leeral, may ma tuuti, dama ne. Président Macky Sall daana dégg ñu saaga Ousmane Sonko wala ñu muy yebal ñu saaga Ousmane Sonko, mu déggoo di ci kontaan ba sax ñooñam mu jox leen buuñaa, neexal leen, jox leen ay oto, bàyyi lu leen neex wax. Tey li rupture fi mu amee mooy nga gis koo xam ne ci régime bi la bokk. Ñu xam ko ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Mu saaga président boo xam ne jógewoon na fi. Ñi gis ne loolu du worma. Ndax Macky Sall yàlla moo ko joxoon réew mi. Ñu gis ko koo xam ne dafa bokk ci ñoom saaga ko. Ñu woo ko, loolu xam nga ne.
Mais woo gi dañ ni woo nañ, xam nga bu fekkante ni loo xam ne lu muy doog a def la ba président Diomaye di doog a toog, gis nañ mu dendale ko moom ak wu saaga, dara fekk ko fi. Ndax lii bettu leen ke ni moom kat maanaam bettu leen ke ni lu muy defaat lay doon, parce que comme njëkkoon na koo def mu neex rek, bu boobaa da koy.
Non, xam nga man lu nekk ci xolu Azoura xam nga, waaye xam naa daal kilifa yi mat kilifa lañ. Képp koo xam ne da nga leen a jege ba jàpp ne lu loo neex def, loolu moom jeex na. Tey nag sénégalais yi ak sénégalais yi xam nañu ñi fi nekk nii, moo xam Macky Sall mi fi jógee wala ku mën di doon, bépp sénégalais buñ tooñ wala ñu saaga la, da nga sa àq ji nga am daan la ko jox ba mat sëkk. Yaakaar naa su fekkoon jamonoy Macky Sall de kenn saaga président Ousmane Sonko, maanaam dañ lay jox ay buuñaa yóbbu la ci télé loo neex wax te kenn du la téye. Kon nag su amee koo xam ne dafa nekk ci régime bii Ñu xam ko ci mu saaga président boo xam ne nekkoon na fi. Ñu woo ko, xam nga ne ñooñu Yàlla doo nga tax ñu def.
Waaw, ñi nga xamante ne ñoo
Te man maa la ko wax, lépp loo xam ne war na ci dana am. Loolu moom day wone ne ñëpp rek ñoo bokk réew mi. Te su fekkee da ngay wax ñu lay diglu, war ngaa doxale doxalin woo xam ne da ngaa war a wax loo xam ne day jariñ, mais pas di wax lu yàq.
Ah, sëriñ bi, naka nga gisee nag, maa ngi ñëw sama faate, xam naa question yi kii.
Waaw.
Doxalin bi nga xam ne jamono ji nag, ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi wala boog yéen waa Pastef, yéen a ngi koy doxee ci réew mi jamono ji, ci situation fii réew mi toll. Ñu bari ñi ngi taxaw di xaar dund gu seer gi, courant bu seer gi, luyaas beeg yooyu noonu, mais yéen seen focus wala boog li ngeen gën a visu rek mooy reddition des comptes, maanaam toppaat nit ñi, te pourtant sénégalais yi soxla nañ leneen nag lu dul xëy rek di jàppe, di jàppe, di jàppe, di jàppe rek.
Non, xam nga loolu moo gën a tuut ci li ñuy def jàppe. Ñun jàppewuñu, maanaam dafa am ñoo xam ne daa am lu ñu def, ñu leen topp ci yoon. Wàllu dund bi, gis nga tabaski gi passé, mas ngaa gis benn Sénégal wala benn Sénégal bu génne maanaam soble dafa amul wala dafa seer? Man jàpp naa ne li ñu war a defal Sénégalais mooy su ab xew-xew amee, ñëpp seenu fi dem, ñu yombalal leen li jafe. Gis nga ministre Mabouba Diagne barki dem leen Mauritanie jënd ay, maanaam wut fa ay xar yoo xam ne même sax dañuy fixé prix bi nga xam ne moom la ñuy jaayee xar. Ndax su fekkee ne am réew da nga ko bëgg a defar, du ba doo xool koo xam dañuy indi ay xaram rek bëgg caa génn luyaas ba, bëgg caa génn transport ba, nga xam ne moom intérêt rek lay xool, du bàyyi xel ñiy jënd. Loolu nag dama ne ñun loolu la ñuy jàppale Sénégal ak Sénégalais yi. Te ni Korité gi passé nii lépp yombe, incha Allah Tabaski noonu la yombe. Te kilifa yii ma xam ak doxalin wi ñuy doxal, jàpp naa ne danañ taxaw taxawaay woo xam ne danañ taxaw ci soxlaay Sénégalais ak Sénégalais yi, ndax loolu mooy seen yitte. Bu njëkk Tabaski dara am, nga gis ñoo xam ne sax dañuy def lu leen neex wala di jënd ay kii nangam nangam, wala jënd am xar moo xam ne ay xari 2 millions, président bu jënd am xarum 2 millions wala 4 millions. Xam nga ne loolu bàyyi woo xel saw askan. Gis nga président Diomaye Faye, wóor na ma ne suy jënd am xar du passé 150 000 wala 200 000. Ndax su moom mi taxaw bay jënd xar, xelam dem na ci am na Sénégalais ak Sénégalais boo xam ne ma ngeeg ak njabootam ci biir këram, bëgg na mu xar waaye mënu ko am, mu bàyyi xel loolu. Loolu la fas yéene yombalal mboolem Sénégalais yi. Ñun li ñu war a def mooy encadrer leen te maanaam di leen jàppale. Ku ne fa nga nekk, fa sa baat yem, nga taxaw ci loolu ba loolu jàpp ne. Loolu jàpp naa ne ni ma waxee ci santé bi, waxee ko ci wàllu éducation, noonu laay waxee ci wàllu dund ak transport. Gis ngeen ne courant wàññi ko na. Tey ñoom ña ngi dox ay doxalin yoo xam ne incha Allah tax li ñu bëgg ci Sénégal, su fekkee am na courant, dana wàññiku wàññiku goo xam ne bépp citoyen boo xam ne yaa ngi sa kër wala nga am foo nekk, nga am àqi am courant joo xam benn jafe-jafe du la ci fekk. Loolu jàpp naa ne mooy liggéey boo xam ne moom la kilifa yi def te ña ngi ci.
Le 28 mai le président Diomaye woote dialogue national, comme ni ko président Macky Sall daan woote woon le 28 bi. Opposition bëri nag nee nañu la daan am rek moom lay am, dëgg sarax moom ngeen tegete ngir bëgg a wootee dialogue ba. Am na si ñoo xam ne nee nañu du ñu dem ci dialogue bi, ku si mel ne Thierno Alassane
Waaye xam nga koo xam ne bëggoo dem. Loolu yow la concerné, mais président la nee na Macky Sall dialogue bi bi mu koy woote dafa cité ñoo xam ne dafa leen a woo parti parce que fii la ko bàyyi woon woo ko. Mooy kilifa goo xam ne jàpp nga ne nguur du jeex ci yow, nga jël sa liste ne diw na ñëw ndax lu ma neex la may wax, diw nañu mbooloo sàngam na ñëw ndax lu ma neex la may wax. Mbooloo ay kii, xaar, xaar, xaar màggal tuuti, xaar màggal tuuti, ay kilifa diine, ñenn ci ay kilifa diine ne ñëw ndax lu ma neex la ñuy wax, daal di def sa liste ne ñii nañ ñëw. Li gën a garaaw sax mooy président Diomaye Faye yorul liste bi, moom dafa am ku ko dénk koo xam ne mooy woo parti politique yi nekk Sénégal, muy Cheikh Gueye. Kooku jàpp naa ne li mu war a def nag la def. Koo xam ne yaay président, am sañ-sañ ne lii laa war a woote, waaye mu bëgg transparence, bëgg kenn ku nekk jot sa wàll. Lool teg naa programme bi, jox naa ñoo xam ne ñoom seen jëflante ak seen doxalin tax na Sénégal yëpp may leen bopp. Kooku na ko woote, kooku jaanam wàcc na. Mais nag dafa am nit ñoo xam ne doo xam lu mu bëgg, mais ñooñu mënuñoo tee Sénégal dox, parce que parti politique yi ni parti yi ni mu baree Sénégal, loolu da nga ko war a wàññi. Parce que jàpp naa ne am na parti yoo xam ne sax da ngay gis ñaari parti yoo xam ne ñooy bokk benn programme bu ñuy woote, ñooñu war nañoo mën a booloo nekk benn. Parce que su fekkee ne c'est intérêt peuple doo nga tax ñuy def, war nañu booloo, mën a booloo nekk benn, comme ni ko Pastef defee. Am na ay parti yu nekk ci biir ay mouvement moom doomu daara musib modab magi Pastef, te ñooñu bi ñu koy taxawal gis nañ ne ñii kat danoo gis ne seen intérêt taxul ñu woote, mais Sénégal bëgg a changer Sénégal, te fii ak 2050 laa la wax, incha Allah Ñun ñoo fi nekk.
2050.
Incha Allah.
2029 du ngeen lijjanti quinquennat.
Dama ne lu leer nañ laa wax te bàyyi ci, lu leer nañ laa wax te bàyyi ci xel. Pastef, feuille de route bi mu am mooy dafa bëgg a changer Sénégal. Soo demee Cameroun, am na président bu fa nekk boo xam ne ay at yu bëree bëri la fa nekk.
Mais kooku dafa loi.
Ñun nag Xaaral, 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 waaw, xaaral, dama ne ñun danoo wuuteeg moom ci loolu. Mooy ñun fii ak 3 at wala 4 at dana liggéey liggéey boo xam ne duñ génn sax di campagne.
Mais ñu bari nee na wax lañ gën a man ci jëf.
Ñan ci?
Parce que boobu waa gouvernement bi. Parce que boo seetloo boobu ba léegi
Non, gisoo ma gisoo ma tegal ay preuve léegi xanaa gisoo tegal preuve yi ma la tegal. Man xoolal, xam man ñëwuma, soxna si, xam man ñëwuma ngir wax, man damaa ñëw ngir teg ay preuve.
tey ni mu war a wàññeekoo,
Tegal naa ko ay preuve léegi yoo xam ne.
Teg nga ay preuve, mais ñun tamit li ñu gis ci la ñuy wax.
Lu ngeen gis?
Parce que dund gi boo xoolee ba tey ni mu war a wàññeekoo dëgg wàññeekoo.
Mais président, non, xam nga dund gi état bi ni mu ko wàññee mooy taxe yi nga xam ne moom la daa teg ñi nga xam ne ñoo indi dund gi. Ñooñu soo leen ko tegee mu métti ci ñoom, suñ ñëwaatee ñoom la métti lii la état bi teg dañ koy tegaat citoyen yi, ñu ne ñoom teggi nañ leen loolu. Mais loolu ab pàcc la ci wàññi gi. Dana dem ba nit bëggee souveraineté alimentaire nga xam ne sénégalais yi génn dem ci tool yi bàyyi. Comme ni ko Sëñ Muntaxa jox ne ndigal. Sëñ Muntaxa ne ñun ñëpp nañ génn dem bàyyi te bàyyi wax ji. Am réew liggéey moo koy defar. Yaakaar naa programme bii état bi teg suñ ko ànd ak moom encadré leen. Ñun am nañ ñoo xam ne dañuy ñëw Touba, am na ay seen tool yi maam yoo xam ne même suñ ko biir mën na jox ñu ko bay. Mais tee suuf rek di mbubboo ne lii sama suuf, loolu amul njariñ. Kon faaw ñu encadré état bi ci programme souveraineté alimentaire bii nga xam ne moom la ñu wax. Ñun ku ci nekk koo xam ne da ngaa préféré bay wala préféré bay, mais am nga suuf, nga joxe suuf soosu, moo xam da nga koo luyee, moo xam da ngay ànd ak kooku ak lu mën demee ñu génn. Su loolu amee ba nga xam ne liñ daa jéggaani bitim réew day ñore suñu réew, lu baree bari dana mën a wàcc. Mais loolu acte la ci loo xam ne état bi def na ko te day ay jéego la yoo xam ne da koy continuer.
Le 28 mai bi dialogue bi, mouvement doomi daara yi wala boog waa daara ban taxawaay lañ ci am? Dañuy dem wuyu ji wala dañ ko bàyyi politique?
Mais xam nga ñun le 28 mai ñun dañoo nekk ci biir régime état. Ñun dañuy déglu président Ousmane, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak PM Ousmane Sonko. Ñun li ñu war a en tant que mu modab doomu daara mooy programme bi moom mooy sensé daara. Ni muy sensé daara mooy ñu ngi ci wax kilifa yi, te képp koo xam ne jàngale alxuraan moo la tax a jóg wala da ngaa bëgg def sa liggéey jàngale alxuraan, jàppal ne dana la fekk ba fa nga nekk la nga yayoo ñu jox la ko. Du xaalis bu ñu yëkkati de la jox, parce que xaalis day jeex, mais encadrer say élèves, accompagner leen, maanaam former leen ba yow sa daara jooju ëllëg day continuer. Parce que daara suñu borom moo ci def loo xam ne képp kuy jàng alxuraan suñu borom def naa nga am xel mu neex moo xam ne loo dugg mën nga ci génn. État bi nag programme boobu la am ci daara, defaraat daara, maanaam ñoŋal ko ba dara du mën a agsi ci ñoom ci wàllu formation professionnelle, ñoŋal sëriñ daara yi ñoo am àq ji nga xam ne ñiy jàngale français am nañ ko, ñu dugg fonction publique, ñoŋal dongo yi nga xam ne dañuy génn ci mbedd yi ñu leen di sonal ak yu demee noonu, ñu encadré leen ba su yalwaan mënta ñàkkit comme ni ma ko waxee léegi, ndax am na daara cosaan yoo ba xam yoo xam ne ba léegi dañuy yalwaan, yalwaan ndekki añ reer ñun ñi aw nañ ci. Mais yalwaan boo xam ne nag wax dëgg Yàlla da nga xam ne xale bii soo ko tareloo qul huwallahu ahad rek mënu ko mokkal, kooku yalwaan nan waxante dëgg suñu biir. Ñooñu nag faaw ñu génn leen, ñi nga xam ne daara moo tax ñu jóg ñu encadré leen ba nga xam ne tey ji sëriñ daara su génne warab 4x4 wala mu génn yor lu macha Allah ñu xam ne kii yaayoo na ko. Ndax régime bii fi passé ñoom dañoo jàpp woon daara ab fowukaay rek boo xam ne suñ bëggee dóor sénégalais yi ci wàllu diine daara lañ koy politique. Te état bi nekkuñu ci loolu, danoo respecté daara, bàyyi xel daara. Te li may joxe exemple rek am na ci mooy mosoo gis doomu daara joo xam ne dafa nekk ci daara ji, génn daara jàng dem assemblée nationale di nekk député. Parce que nit su fekkee da nga ànd moom da nga koy nawloo. Ñii nag danoo nawloo daara, fas yéene encadré daara. Te li ma la wax ni incha Allahu taala suñu demee 3 at 4 at dañ ci teg bët.
Si wàllu yelwaan googu sax laay def, gis nañ en njiital en xam naa ñi cappaandalu émission bi, njiital des nationalistes yi kii nu mu tuddati Tahirou Sarr bind benn question écrite état bi.
Waaw.
Di leen laaj ban taxawaay la ñuy am si étranger yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi di utiliser yalwaan bi seen bopp fees ci dell ci mbeddu Ndakaaru yi. Ba tey ji nag, ba tey ji amuñu si ak tontu si ñoom, ndax loolu aussi tamit am nañ ci am nga si xalaat boo xam ne.
Non, xam nga loolu man xalaat ma ci am mooy ñooñu nan dem ci leen maîtriser. Maanaam tey jii su fekkante woon wàllu santé dañ doon def grève, mu ñëw wax ne dama leen bëgg jàppale, dama leen di nax wala dama leen a bëgg a utiliser. Ñoom am na lu mën a maîtriser. Lii problème mu daara la, daara moo koy réglé. Man suñ maam Thierno ak ñi nga xam ñoo yëngatu ci daara ñoo xam ne xale bii kat effectivement soo yàggee yar xale gis mu yelaan da nga xam ne kii ma ngi jàng wala jàngut. Ñooñu ñoo mën a régler daara. Sénégal problème yi am changé léegi mooy léegi da ngay gis xew-xew yoo xam ne da ngay gis mbooloo wax dugg nañ te maîtriser wuñ ko. Loolu dama ne day jeex incha Allah.
Ni muy jeexe mooy ku ne la nga maîtriser na nga ca nekk. Loolu mooy doxal am réew, ndax am réew su kee jàppee fee wàllu santé, ñu jàpp wàllu éducation, wàllu paj mi, kenn jàpp, ñoom day am fu daje foo xam ne mooy fa ñuy jàpp seen loxo, muy résultat Sénégal ak sens Sénégal. Loolu nag laa ne kilifa yi ci la nekk. Su ma nee kilifa yi, maa ngi ci jiital président Diomaye Diakhar, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Pierre Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom encadré. Ñun MODAP dañoo fas yéene encadré état bi ci li nga xam ne ñun dañoo génn campagne la dañuy jàppale daara mu wàllu formation professionnelle, encadré sëriñ daara bi, jàppale ko ba la muy liggéey di alxuraan nga xam ne mooy defar Sénégal. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne saa yu ñu xëyee ci àdduna jàng ñu benn xarafu alxuraan, àdduna tukki. Ñooñ dañ leen war a encadré, protéger leen ba seen liggéey boobu mën a ñoom. Ñun loolu ci loolu la nekk, ànd ko kilifa yi.
Question bu mujj bi rek mooy période bii nii ñi ngi ci tabaski bi, ku wax tabaski da nga wax aj. Jamono ji daaw amoon na ay rëq-rëq yu doon am, ay vol yu tardé, ay pèlerins yooyu yoo xam ne desoon nañ ci hangar bi. Jamono jii nii déggaguñu dara, benn mesure boo xam ne état bi de teg na ko ngir jëm ci wàllu
Waaw, loolu moom dama cee mën a wax lu leer parce que ñooñu xam naa leen. Général Mamadou Gueye, délégué général, ak Mansour Ndiaye mi nga xam ne moo toog ci moom, MODAP la bokk. Ñoom biñ leen falee ca suba lañ commencé travaux yi. Xam nga bu njëkk su ma bëgg a dem Màkka, damay dem Dakar di def ay formalité. Loolu jeex na. Gis nga ñi war a dem Màkka nekk département Mbacké wala région Diourbel, Diourbel lan dem, agguñu Dakar. Kon loolu changement la boo xam ne mooy fekk nit ñi fi ñu nekk, encadré leen ba li ñuy dépassé di dem Dakar di sonn ay coono, nga ñëw fekk leen fi. Loolu ab jéego la boo xam ne kilifa yi def nañ ko wala ci wàllu aj. Ñi nga xam ne ñoo ko jiite it, fan yii yëpp ña ngi doon dem Makkatal Mukarrama, parce que aji ay maraaxil yu bari la. Madinatu Munawwara ngay njëkkee. Medina moom képp xam ne xam nga aj, mën naa ne foofu fooy dal loola, ndax yoon tamit suñu borom moo ko teral. Mais mun a Makka foofu moo gën a difficile ci wàllu aj. Ñoom ñëpp dem nañ fa waxtaan ak kilifa yi ngir ñu gën a mën a ñoŋal ñiy ñëw seenu nekk waaye mën a baax. Kon loolu ña ngi ci, te jàpp naa ni incha allahu taala ni ñu ko defee noonu ci wàllu avion, vol yi décollé noonu lañ ko jàpp naa ne aj gii daal incha allahu taala mooy première édition aj gi nga xam ne 2025 moo gën a aj gi gën a baax ci Sénégal incha allah, parce que kilifa yi ña ngi ciy teg seen bët, mosuñu ci jóg. Kon la ña ngi ñaan ujaaj ñu dem ak jàmm, ñoo ngi jàmm, te képp koo xam ne bëgg ngaa dem, suñu borom jàpp ndalal ko. Parce que Makka moom teraanga joo xam ne ku ko Yàlla defar rek, Yàlla fàttewu la.
Mouvement des doomu daara département Mbacké, lan mooy ay activité am jamono ji, wala da ngeen di encadré projet bi rek?
Moo activité am, bërki démb rek laa dem Dakar. Coopérative boobu ma la doon wax, déposé nañ ko. Am na wàllu formation professionnelle FONGIP, parce que man gis naa ay sëriñ daara yoo xam ne dañuy yar, moo xam ñuy yar ay xar, moo xam ñuy yëngu ci wàllu commerce, parce que man gëm naa ne mën ngaa nekk ci daara ji moo de commerce, parce que maanaam adduna ni muy doxee lu ne mën naa am. Ñun programme boobu la nekk. Programme bi nekk mooy encadrer daara ci ay jëf, pas ay wax. Muy luñ gis ne daara daf ko jagoo te muy loo xam dañ faa war a am ngir ñu am ko. Noppi nañ pour def loola.
Ba seen dëkk yi, mbaar ma ñuy jàngee, seen toilette yi ak yooyu yëpp.
Waaw, loolu mooy loolu ma la wax rek. Wàllu coopérative feeñ na ci wàllu formation professionnelle. Ñin war a njëkk a former ci ñi nekk département Mbacké, daara daf ciy bokk. Te loolu jàpp naa ne kilifa yi dañ leen encadré ba donga daara bi daana génn ci daara ji yor sans diplôme, daana ko encadré ba su génnee day mën a dem daal di liggéey la mu bëgg liggéey. Loolu la MODAP di ak fas yéene encadré état bi, waaye di leen diglu seen bëgg-bëgg.
Posé ko deux questions yoo xamante ne askan bi ci jamono yi jàll indi woon na ci ay kii yu bari. Lu ci mel ni sànq sa biir wax maa ngi dégg nga naan liggéey am réew liggéeyee koy yor. Mais dañu gis ne jamono yee ci ginnaaw ay entreprise yu bari ña fa doon liggéey dañ leen fa jëlee ban génn di manifesté wu, di wax ne ay licenciement politique lañ leen def. Ñuy wax ne gouvernement bu bees bi li ñu woote muy jub jubal jubbanti bi, nekkuñu ci, ndax boo xoolee affaire ku ma am ndey ak ku ma amul ndey la. Lu ci mel ne aéroport Blaise Diagne, ñu fa nekk di wax ne doon wax ne kii nu mu tuddati, Cheikh Bamba Dièye, li muy def tegu ko ci yoon, parce que ñi mu fa jëlee ba mu leen fa jëlee dafa indi ñoo xamante ne ci seen parti la bokk teg leen fa.
Waaw, loolu mooy jub jubal jubanti. Dama jox exemple, man mi xam damaa yor sama daara. Bi may sos daara ji génnoon naa tukki, mais fekk naa ci daara ji ñoo xam dañuy mbubboo ne ay jàngalekat lan, mais bi ma saytoo ne alxuraan ji mokkut, njàng bi rafetul, ñooñu est-ce que dama leen di bàyyi ca daara ja ñuy continuer di jox xale yi loo xam du xam-xam? Cheikh Bamba Dièye bi mu ñëwee ci mbir mi dafay fekk ñoo xam ne dañ leen a jël recrutement politique moo tax. Li garaaw mooy teg nañ leen ci ay place yoo xam ne ñoom ay moyen mu leen fi tegal loxo bëggul mais du xam-xam. Ñooñ da nga leen di bàyyi ñu continuer. Ñooñ il faut que nga.
Mais ñoom bi ñu génnee waxuñu lool de.
foofu li ma ci xalaat, Li ma xalaat ci foofu mooy, li ma xalaat ci foofu ñooy bi ñu leen jëlee, li ñu waroon a xool mooy xool lan lan def ci.
At yi nga xam ne moom la ñu nekkoon. Suñu gisee ne baax na, ñu waxtaan ak ñoom, jox leen place yi nga xam ne moom lañ yor.
Mais est-ce que ñoom bi ñu leen di dàq, tegal nañ leen ay motifs yi leer yoo xamante ne war na firndeel ni ñii war nañ leen fee jële, mais jële leen fa rek indi ñoo xamante ne?
Mais xam nga bërki dem maa ngi seetaan ki nga xam ne moo jiite kuréel googu. Mais li ci am solo rek mooy moom mu ko jiite xam na ne gis nañ ñoo xam ne ñu ngi ci ay place yoo xam ne yooyu ko. Sénégal nag sa ñaare loolu moo ko yàq. Am réew soo bëgg defar, ku ne la nga yayoo, da nga cay nekk. Mais fekk am Maam Thierno Mbacke nga jox ko place boo xam ne xëy na loxo bu gudd wala ay moyen moo tax nga jox ko ko. Maîtriser ko, mais nekk di jaay ne fii maa fi war a toog, loolu defarul am réew.
Mais ñoom ñi ñu Boo seetloo, Pape Djibril Fall rek doon na ci def benn point de presse ne ñu bari ci ñi ñu dàq ñëw nañ ci moom jox ko ay preuves yu leer na ñoom ñii ñu dàq fii seeni diplôme moo leen fa tegoon ak seen xam-xam moo leen fa
Te ñii fi nekk nii Mais Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall, question waaw, dama ne Pape Djibril Fall bi ñu ko joxee loolu, ba mu ko yóbbu fan ko war a yóbbu, lan ko wax? Xam nga waxu la loolu. Ba mu ko yóbbu fan ko war a yóbbu, lan ko wax? Ñii ay nit lan yoo xam ne place bi ñu leen teg yelloowuñu ko. Est-ce que moom wax na loolu? Xam nga am réew, man li ma jàpp, su fekkee dañ ko war a liggéey, ku ne la nga yelloo dan la ko jox. Te ñii ma xam nii li ñu wax ne jub jubal jubati du ay wax de, waaye lu ñuy jëf la. Képp koo xam ne gis nga ngay ëpp ab poste te maanaam politique tax nga nekk fa wala loxo bu gudd, daan la fa jëlee teg fa koo xam ne da koy mate mane ko ba noppi man ko. Loolu laa jàpp ne mooy def defar am réew.
Ndaw ñi moom fan ngeen ci toll boobu tey nag waxoo leen ci lu jëm ci wàllu ndaw ñi daal.
Non, xam nga xam nga xëyum ndaw ñi, yaakaar naa Moustapha Sarré am na lu mu ci yor muy wàllu formation professionnelle.
Booba tey ndaw ñaa ngi
Wax naa ko léegi, ña ngi encadré. Bari démb rek génn nañ am mbooloo moo xam ne fii lañ leen formé ci Touba, ñu yor ay diplôme yoo xam ne su leen ak état encadré leen, jox leen budget, mën nañoo dem sax ñoom ba am ñum jël. Loolu laa jàpp ne résultat bi nga xam ne état bi def na ko nag, gisaguma ko ci def, parce que man gis naa ñoo xam ne formé nañ leen, encadré nañ leen, ñu ngi liggéey, te liggéey boobu yemul ci ñoom, daana mën a teral seen bopp, teral seen waajur.
Bi ñu doon jàppale pour ñu dem tukki génn, est-ce que ñooñu bu ñu leen jàppale woon ñu toog liggéey ci réew mi gën?
Waaw, mooy programme bi président wax, souveraineté alimentaire. Xanaa kay problème mooy ndaw ñi nag. Wax dëgg Yàlla, su fekkee yow da nga jël say moyen, wut ay machines yoo xam ne mooy bay. Yow sax bu njëkk fas nga daa bayee wala na nga daa sonn ci bay, léegi ñu ne la am na alo tracteur boo xam ne man su ma yoree samay tool dama koy woo rek jëndal ko gasoil wala nangam, mu defal ma li ma bëgg, ma toog. Wax dëgg Yàlla, ki la yombal loolu, bëgg nga liggéey, bëgg na nga liggéey rek. Mais su fekkee da ngaa dajale mooy ñëpp te ndaw ñi pare ñu pour liggéey, loolu problème lay jur.
Macha Allah.
Jërëjëf Mame Thierno, ñu ngi lay jaajëfal. Waxtaan bi am na solo, macha Allah. Jàngat yi am na solo, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak askan.
Waaw, balaa may jeexal dinaa nuyu waa MODAP département Mbacké, di nuyu suñu leader honorable député suñu Cheikh Thioro, di ko ñaanal suñu borom sàmm ko. Yaakaar naa yéen a ngi doo gis député boo xam ne day def ay action sociale yoo xam ne kenn mësu koo def ci député yi nekk ci département Mbacké. Jënd ay ambulance, fekk ay nit ñu am ay jafe-jafe nga encadré leen, te loolu su ko neexan ne man kat di ngeen maa yebal assemblée ma nekk fa wax seen bëgg-bëgg, noppi naa ci. Mais jàpp ne moom surtout Serigne Touba la, jàpp ne Touba gii fépp la bëgg mu baax ci Sénégal de, waaye honorable député Serigne Cheikh Thioro, maanaam liggéey bu muy liggéey ak xeex bu muy xeex ak taxawaay bi mu taxaw mooy Touba gën a taxaw wala gën a am li mu bëgg ci dëkk yi nekk ci Sénégal. Kon loolu ña ngi ko ci ñaan, di ko encadré. Di ko wax ne ko
Buñ koy woon nañ jafe naa jot lool.
Di ko wax ne ko doxalal, di ko wax ne ko doxalal, ñun ñu ngi sa ginnaaw incha Allah. Waa département Mbacké ñu ngi sa ginnaaw, parce que résultat yi nga def kenn defu ko ci député yi nga xam ñoo nekk ci département Mbacké. Soo taxawee assemblée, li nga war a wax ngay wax, teg ko ci xam-xam akub yar, waaye yemu ci loolu, ngay def ay action sociale yoo xam ne barki démb rek la dem fële yóbbu fa ab ambulance, dem na hôpital Ndindi yóbbu fa ay bagages, te noonu la ko fas yéene defee. Moom li mu am da ko fas yéene bokk ak population Touba. Kon nag loolu ña ngi ko ci ñaan, di ko encadré, di ko wax ne ko ñoom ñëpp ña ngi sa ginnaaw. Ndax wax mën naa bari nag, waaye maam Serap Fall waxoon na ne ëllëg yowmal xiyam damay xaar ban fay wax bàyyi jëf. Kon loolu nit ñi ña ngi ci teg seen bët. Ba des di gërëm waa Rafah TV, suñu Mourtala ak yéen, wax dëgg Yàlla liggéey bi am na solo. Di ñaan suñu borom dafa leen taw ak mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di ñaan kàddu goo xam ne génn na ci liñ yéene woon rek mooy mu leer ci bopp Sénégal ak Sénégalais yi ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal. Programme bi nga xam am nañ ko ci sensé Sénégal, te muy loo xam ne ñu ngi ci commencé teg suñu bët, ñu encadré leen, jàppale leen ba loolu mën a sot. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.